Ce qu'il fait et tout ce qu'il dit.
D'accord, mais loolu mën na indi jafe-jafe ci biir Yewwi, parce que gis nañ ko ville de Dakar.
Mukk.
Ville de Dakar, ci seen conseil municipal bu mujj bi rek, Pastef ñi nga xam ne ñoo ci bokk yëpp dañu boycotté. Bu duloon Benno Bokk Yaakaar, quorum bi ñu am ba génn ci duñ ko am. Est-ce que jàpp ñu ne kon loolu mën na acté divorce bu mën a am ci biir?
Waa Dakar dañoo fol seen ay conseil municipal. Conseil municipal yi, ñoom ñoo libre xam la mooy tax ñi dem ak ñu bañ a dem. Man nekkuma fa. Man bu doon Jolof ma mën caa wax sax, ndax am naa fay conseil municipaux. Donc la xew Ndakaaru ci ndax dañuy dem ak du ñu dem, wax fa dëgg Yàlla xawma ci lenn te duma ci wax lenn. La ma mën a wax mooy biir Yewwi ba bërki démb ña ngay réunion, jàmm laa fa gis. Ña ngay waajal seen plan d'action.
Yuuxoo am ci meeting boo xam ne def nañ ko Khalifa Sall, ba léegi dégguñu Ousmane Sonko mu wax ci loolu te kenn rafetlu ko.
Ousmane Sonko en live la wax.
Lan la wax en live?
Il a été non seulement prévenant.
Non, waxuma prévenant, loolu dégg nañ Non, mais non, dégg nañ prévenant, dégg nañ li mu wax bien avant.
Non, da ngay déglu. Waaw, da ngay déglu.
Voilà, mais après acte bi kenn dégg ko mu wax ci.
Waaye da ngay déglu président Ousmane Sonko. Kon da nga nangu ne askan wa fa nekkoon yëpp déjà sax, balaa may sori, waa Pastef lañu. Askan wi doon yuux yëpp.
Non, xam nga yuuxoo moom, ñaari nit, ñetti nit bu ñu yuuxoo sax, yuuxoo yi day takkarnaase.
Sëñ bi nag, yaa ngi bëgg a wax une chose et son contraire.
Non, dama ni non.
Moom ba tànk bi day banque mbaamu tàlli. Bu dee ña fa nekkoon ñëpp Pastef fa leen fa indi, bu boobaa kat mën nañu wax ne waa Pastef ñoo doon yuux. Waaye bu dee loolu mënoo ko assumer, mënoo wax ne waa Pastef ñoo doon yuux. Loolu benn la. Ñaar, président Ousmane Sonko dafa am ay militants wam, am ay sympathisants wam, askan wi jox ko nopp, et saa su ne langage de vérité lay tenir ak ñoom. Daa def vidéo wax ni meeting ba ku ñëw nañ ko tàccu, ak ku mën di doon, Idriss Seck bu ñëwoon sax nañ ko tàccu. Yaa ngi comprendre? Donc moom nekkul ci loolu. Mieux, le jour J bi ñu commencé sentir ne am na ñoo xamante ne nii kat ñi ngi leen doon yuuxu avant même Khalifa Sall, man maa wax au nom de Pastef, n'est-ce pas, au nom du président Ousmane Sonko. Ban message la ma jox pour ma jàllale ko? Mooy ñu arrêté yuuxu yi tey tàccu. En tout cas képp koo xam ne ci moom nga bokk te nga nekk di tàccoo ko yuuxu, na nga ko arrêté. Na nga nekk di yuuxu, na nga ko arrêté. Benn adversaire lañu am, Macky Sall la tudd. Live and direct. Kon nag keneen ku ko wax leneen, tooñ ko.
Mais moom personnellement, bi loolu amee, yaakaaruloo ni waroon na ci mën a wax comme ni nga xam ni tout le temps noonu la ko leader yi di defee?
Moom bay
À chaque fois que mu am lu dal ci kawam, ñëpp def communiqué wax ci.
Bi wax ak ñoom Khalifa, du ma ko fekk sëñ bi. Ñoom ñoo ngi wax tous les jours.
Man xam nga waxuma li ñuy fekkee ak li ñu dul fekkee.
Ñoo ngi wax tous les jours. Khalifa, c'est son grand frère, ña ngay wax tous les jours. Bu ñuy wax nag, du ma ko fekkee. Ñoom conférence des leaders, ñoom xamante nañ seen biir, xam nañu Khalifa, xam nañu bu baax ñun ñi nga xam ne ñun lay faral di gis ak ñoom Diomaye ak yooyu, xam na lu ñuy capable ak lu ñu capableul.
D'accord. Arrestation bi day arrêté, loolu wax na ko plusieurs fois ci discours am. Yan mesure ngeen ci jël? Nan ngeen bëgg a arrêté arrestation yi nga xam ne jàkkaar yéen a ngi koy dund fi mu nekk nii?
Xalaat nga benn yoon ma toog fii di la wax naan la nii ak nii ak nii? Loolu mbirum askan wi la, parce que nag Papa Ngagne, li nekk di xew ci réew mi dafa doy waar. Boo ne Pastef laa bokk, tu es en sursis. Nun ñu mën a def ba jàpp la, les motifs aussi fallacieux que les autres, dinañ la jàpp. Déglu baax li ma lay wax. Non, déglu, dama lay wax. Man ay exemple laa lay jox, man sama bas rek déjà.
Joxaale ma bu Bassirou.
Pareil, pareil.
Clochardisation. Clochardisation.
Dégg nga ko, c'est comme si ma ne la clochardisation de la presse, ça veut rien dire.
Non, si.
Mais Non, mais c'est xam nga la mooy loolu.
si. Non.
Da ngay dégg tubaab wala nga dégg, mën naa ne dañoo doyadal bokk, buñ ne dañoo doyadal justice bi, est-ce que loolu kii la? Déedéet, parce que ay magistrats ñoo taxaw wax ko.
Alaaji Malick, nga baal.
Benn, ñaar, non, déglu.
Non.
Déglu, déglu ma daaneel. Ay magistrats ñoo taxaw wax ko.
Su ma la waxoon wax, su ma la waxoon wax clochard, noo koy, su ma la waxoon wax la clochard, noo koy gisee?
Ñaar, Est-ce que clochard ak clochardisation ñoo bokk?
Mais non.
Sëñ bi.
Lan mooy différence bi?
Déedéet, bokkuñu. Bokkuñu.
Non, dama bëgg nga ne ma lii mooy différence bi.
Bokkuñu benn, te loolu dans un pays sérieux duñ ci jàpp nit. Yow xam nga baax li ma la wax.
Ñaar,
Mais yemul ci loolu de, yemul ci loolu de.
Serigne Saliou.
Non, yemul ci loolu de, loolu titre la donc.
Serigne Saliou Gueye.
Clochardisation bi.
Serigne Saliou Gueye.
Juste titre la.
Serigne Saliou Gueye, sa naataango journaliste.
Waaw, kooku suma naataango la, suma mag la. Kooku moom sama naataango la, suma grand la.
Xam nga ay motifs yi ñu ko jàppee?
Non, kooku moom, non, dama lay expliquer benn affaire.
Est-ce que normal na am déet jàpp bi?
Non, jàpp bi mën naa jàpp ne normalul.
Looloo fi bëri nag.
Non, bu concerné Serigne Saliou Gueye, mën naa ko jàpp. Parce que amul carte de presse. Non.
Bi concerné woon Pape Alé.
Boobu jàpp naa ne normalul.
Bi concerné Pape Ndiaye.
Non.
Walf.
Mën naa jàpp ne normalul.
Thioro Mandela et cetera.
Xam nga pourquoi? Parce que li ma lay wax bokkul. Xam nga li ma lay wax, El Hadj Malick, concernant les journalistes, ça n'a rien à voir ak yéen les politiques. Parce que li nga xam ni moom ngay wax. Non, dëgg la. Yow mënuloo pa non, mënuloo.
Ankay.
Yow mënuloo, El Hadj Malick.
Est-ce que est-ce que xam nga ne benn ci ñu toppee Serigne Saliou Gueye moog bu Bassirou ñoo bokk?
ñu jël benn li yow mënuloo Non.
Outrage à magistrat.
Ma non, loolu charge bi la.
Waaye non, déglu ma la.
Non.
Xam nga la moo grave. Non, dafa am loo xam ne dama bëgg Papa Ngagne. J'invite toute la presse. Sérieusement, ñi xam ne xëy na ku mu dalagul sa kaw rek, mais vous êtes tous en sursis. Même ku yaakaar ne peut-être man kat dama neutre wala nangam nangam, je suis pas concerné. Billaay, bu paree ci ñii mu nekk fii, kenn dootu fi waxati. Serigne Saliou Gueye, outrage magistrat, te journalam Yoor Yoor moo publier benn contribution boo xam ne moom bindu ko, signé wu ko. Xanaa kii outre kay mooy yaay wax contribution bi ki ko bind benn dañ ne benn magistrat la bu ko bind à l'anonymat. Ñu bëgg ko laaj kan la. Yow dina la laaj ngay joxe sa source, yow journaliste.
Non.
Du noonu lañ defoon Pape Alé, noonu lañ def Pape Ndiaye.
Li ñu wax.
Beneen bi ñu ne ko non, beneen bi moo gën a grave. Usurpation de fonction yow.
Sëñ Saliou Gueye, non, sëñ Saliou Gueye moom, xam nga lu ma siy wax, damay bëgguma ko def mu personnel, mais franchement damay ñaan ñu bàyyi ko mu dem yoonam. D'abord mag la, jàngalekat la, mag la. Non, man du ma am lu yow exiger, man exiger wu ma, man damay ñaan. Yow bu la neexee nga exiger, boobu la yaa ngi exiger te mënuloo ci am benn résultat.
Ah bon?
Yaa ngi si yaa ngi exiger, amuloo ci dara. Man damay ñaan, man damay ñaan. Jàngalekat la, dafa may élèves yu muy jàngal, nekk journaliste boo xam ne ñëpp ràññee nañ koy, puis yàgg na mu nekk koo xam ni ku am worma la, donte am na ay position yoo xam ni am nañu ko partagé wul, mais loolu xalaatam la, gis-gisam la. Mais ci âge am ak ci tolluwaayam dafa jaadu ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Loolu mën naa ko wax ci ki nga xam ne mooy Serigne Saliou.
Man man teguma ko ci âge am, déedéet, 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 day yomb.
Léegi non,
Teguma ko ci âge am ak ci tolluwaayam.
Yow teg ko fu la neex.
Parce que tey jii nii.
Yow teg ko fu la neex, waaw.
Ku mel ni Serigne Saliou, nga mën koo xool ci mim réew, ngay procureur, yàgg koo lire en tant que journaliste.
Loolu dëgg la.
Yàgg koo seetaan
Li ngay wax nii d'accord naa ci ak yow, lii rek laa d'accord ak yow, lii rek laa d'accord ak
Non, xaaral, nga ne ko da nga def usurpation.
Lii ngay wax rek laa d'accord ak yow.
Parce que yoruloo carte de presse. Alors que ñëpp xam nañ ne mbirum carte de presse yi phase transitoire lañ nekk, lu bees la, comité bi di ci liggéey. Est-ce que ñëpp jot nañ seen carte? Yow mii sax, est-ce que jot nga sa carte? Donc kuñ fi jàpp tey, journaliste boo xam ne nii jàpp nañ la yoroo carte de presse, dañ naan la usurpation de, mën nañ la tëj.
Waaw, moo tax ñu war ko bàyyi nag.
Mais c'est extrêmement dangereux.
Moo tax ñu war ko bàyyi.
Tout le Sursis.
Ci loolu rek laa d'accord ak yow.
Ñii bu ñu taxawul résister comme ni ko constitution waxee, wallahi duñ fi bàyyi kenn.
D'accord, léegi laaj naa la tout à l'heure, nga ni ma doomu wax lan ngeen nar a def suñu waxee ngeen làqatu ci ginnaaw askan wi, askan wi, peuple bi, askan wi. Mais loolu ba askan bi jeex.
Ah, ginnaaw
Mais est-ce que loolu mooy seen xalaat quoi, ba askan bi dee ba jeex?
Ñun bu du woon ak peuple bi, heure bi waxatuñ ñu.
Non, xam nga mënuñu par exemple à chaque fois ngeen làqatu ci ginnaaw askan bi. Su Ousmane Sonko di wax naan sama candidature mi ngi ci loxo askan bi. Yow sooy wax naan mi ngi ci loxo peuple bi.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Askan wi ñoo ñu tax ci xeex di. Papa Ngagne, xalaat nga benn yoon ne Ousmane Sonko était dans le besoin bi mu nekkee impôt et domaine, buy tax mu bàyyi fa loolu yëpp, sacrifié wu addunaam lépp, mënatul def dara?
Dañ ko dàq.
Non, déglul.
Dañ ko dàq.
Waaw, non, déglul.
Mais dañ ko dàq.
Ci sacrifice la ba tey.
Waaw, dañ ko dàq.
Dàq boobu, xam nga sax damay bañ a tardé émission, mais mënoon nañ ci ñëw. Mais lépp ci lan? Jóg ne day servir, jóg ne dafa indi projet, jóg ne dafay xeex li fi nekk, moo ko teg lépp, askan wi di ko delloo ascenseur bi. Noonu laa ko mën a waxee ci Birame Souleye, noonu laa ko mën a waxee ci Abbas Fall bi nga xam ne école am dañ ko mujj a tëj, noonu laa ko mën a waxee ci Moustapha Sara bi nga xam ne entreprise am dafa mujj a tëj, noonu laa ko mën a waxee ci Waly Bodian, noonu laa ko mën a waxee ci Matar Sène bi nga xam ne dañ ko dóor au frigo.
Don de soi.
Parce que dañu nangu don de soi. Parce que bi ñu koy taxawal, dañ ne dañuy jël Delloowaat.
Kon kay jarul alarmé wu. Kon kay jarul Kon kay jarul ñaxtu.
Non, dama lay jox, dama lay wax. Moom laa lay expliquer, dama lay wax ne dama nekk di la wax lan moo tax tey askan wi nekk suñ cislaay di ñu delloo ascenseur bi, maanaam li nga xam ne ñun ñi ngi koy sacrifier pour askan wi, moo tax tey askan wi ànd ak ñun, du leneen. Parce que xam nañ ne ñu bëri ci ñun ñi fës, ñoom Fadiloog tout le monde, wax fa dëgg Yàlla, Yàlla suturaal na.
Askan boobu ngay wax, lan mooy baromètre bi? Lan nga mën a wax moo tax nga ne ñoo moo tax mu ànd ak yéen, lan?
Tegal Waaw, non, defal ndànk rek.
Askan boobu ñoo fal président Macky Sall.
Tegal 10 leaders politiques ñu déparé place de l'Indépendance, ku nekk jël wenn xaal, di nga comprendre. Leader de l'opposition bu bees bi na jël benn xaal, président Ousmane Sonko jël benn xaal, Macky Sall jël benn xaal, keneen ak keneen jël xaal, ñu dox ñu xool, di nga xam gan la askan wi àndal. Loolu kay dafa yomb. Koo xam ne mënoo sax génn dox normal, waxuma président Sonko, mais ñun ñii sax, ñun bu pour ñu dox normal te duñu dogaale sax problème la, te ñun yegguñu fenn. Parce que askan wi moom moo gis ni ñii kat seen bopp taxu leen a jóg, ndax bu seen leen seen bopp, Papa Ngagne, wallahi bu ñu suñu bopp taxoon a jóg, am na lu gën a yomb lii, yow xam nga ko.
Dem na, xaw ma ko de.
Ah déedéet, déedéet.
Lu gën a yomb lii.
Ñii balaa ñu lay dóor yat bi, jox nañ la carotte, nga bañ carotte bi, yat bi dooraa ñëw. Kon am na lu gën a yomb.
Dañ fa jaar ak yow.
Duma joruma ci sori. Man sama bas intéressé wu ma.
Non, mais yaa wax.
Sama bas intéressé wu ma.
Mënuloo fi wax loolu di ko sànni ci ngelaw li.
Sama bas intéressé wu ma.
Waaw, d'accord, mais xam nga boo ko wax, bu fekkente ni da nga wax dara te étayewoo ko, firndewuloo ko, dañuy jàpp ne da nga ko wax sànni noonu rek.
Ba tey baax na, dama ko wax sànni, waaye am na ci ay firnde yu leer yoo xam ne ñu bëri ci ñun ñoo xam ne defal nañ leen ay proposition. Donc encore une fois, askan wi gis ne ñii askan wee leen tax a jóg, moo tax ñu ne kot ñii ñun waruñu gën a gore. Loolu képp la. Mais ndaw bay jóg fële di fanaan kër président Ousmane Sonko pendant 10 jours, 11 jours, di monter garde, Ousmane Sonko joxu ko fukki dërëm, xamu ko sax, peut-être dina dund ba dee du ko jox loxo.
D'accord, mais Mais askan boobu, est-ce que jàpp nga ni ña nga fa ñu nekkoon ak yéen ba tey?
Lan moo tax?
Ndax discours président Sonko boo koy dégg tout le temps mooy daf leen di gësëm, bëgg ñu yëngu tout le temps, da leen di wax ne leen affaire bi du ci clavier yi, affaire bi du ci nangam, affaire bi génn xeex la, affaire bi nangam. Est-ce que bu fekkente ni mi ngi leen di renforcer tout le temps, ndax loolu firndewul ni askan bi ngeen di woo am nañ beneen gis-gis, war nañ leen ginnaaw, ngeen indi beneen discours bu leen mën a tourner waat?
Déedéet, discours de vérité, président Sonko moom la mas a téye, moom la. Gis nga nag, askanu Sénégal ak lu cool li du bëri bëri yëpp, xam nañ dëgg, bëgg nañ dëgg. Discours boobu la mës a tenir ak ñoom depuis bi ñu ne depuis 2014 ba léegi. Moo créé électrochoc, moo créé loo xamante ne ni ci askan wi ba xel yëpp tàkk, ba ñëpp intéressé wu ci la chose publique. Mais Pape Alé, kii Papa Ngagne, loolu musul mel nii ci Sénégal. Nañ ko wax, nañu waxante dëgg. Sénégal ba léegi sport sax amatu fi yenn buzz yi. On ne parle que de la chose publique, politique. C'est parce que dafa am benn discours bu bees bu ñëw boo xam ne nit ñi identifié wu nañ ci seen bopp. Donc saa yu jotee muy wax askan wi ci langage de vérité boobu, da koy def. Tey, suba, ginnaaw suba.
Non, waaw, loolu bokkoon na ci, par exemple système bi daf fi war a jóge. Loolu bokkoon na ci non à la France, bokkoon na ci leneen ak leneen loo xam ne dañ ko doon dégg, mais tey ñu gis ni génn na ci ba set ci wecc.
Benn benn ko.
Ndax Waaw, dama koy benn benn, non, système bi rek. D'autant plus. Kenn mënuloon xalaat.
Tey la gën a Aay yow, ñun li ñu dund nii yëpp, système bee ñu ko teg.
Waaw, loolu laa lay wax nii. Mais mënuñu woon xalaat Mënuñu woon xalaat Ousmane Sonko dem bay
Parce qu'on est très proche, parce que système bi fi ne nii. Am na trois appuis ba pare, benn moo ko dese, benn.
Yaa ngi laaj, maa ngi ñëw, doom may ma ñëw.
Benn moo ko dese te justice bi la utiliser pour appui boobu, mais am na trois appuis ba pare. Système bi laa wax. Xam nga Papa Ngagne, dama lay wax, gis nga, comment dirais-je, lii ñi nekk di wax nii tey, en 2018 président Ousmane Sonko du ko bindoon ba pare ci livre am, parce que décrire étape bu ñu yegg, nan la système bi di manifesté woo. Maintenant nag, plus ñuy jege objectif bi, mais naturellement instinct de survie wu système boobu mooy indi yenn comportement yi. Moo tax ngay gis léegi la stratégie de la terreur, parce que mooy seen sànni tàccu. Loolu mooy dëgg. Quand on parle de système, Dafa jeexal wax, munoo ko personnaliser, munoo ko personnaliser. Nit boo xamante ne nii dafa nekk APR wala mu nekk réew mi wala mu nekk feneen, moom mu dem ba gisul boppam foofu, mu ne wax fa dëgg Yàlla kat, fii laa jàppoon ne moo gën, mais dem naa ba gis leneen lu ko gën, damay ñëw Pastef. Xam nga la moo am importance, ndax bu ñëwee loola lay indi pour soppi Pastef, Pastef mel ni fa mu jóge, wala moom day accepter soppeeku pour méngóog Pastef. Loolu lañ bëgg fa na ko Macky Sall def nga xool. Mais loolu mooy wane ne ñun li ñu nekk di proposer mu ngi màgg, jël na li nekkoon ci li naan la masse silencieuse ba jeexal ko tàkk ba léegi nag far ca ñañ jàkkaarloo ñu nekkoon ci biir système ba, foofa la ay nit di génnee di accepter ñëw changer. Pour daa mel ni rek nit koo xam ne dafa nekkoon ci kéeféer ba mu neex ko mu décider ne day tuub, da nga naan ko doo tuub. Ah, diine ji kenn moomu ko, patriotisme kenn moomu ko, le bon sens kenn moomu ko, le projet PASTEF kenn moomu ko. C'est un état d'esprit boo xam ne tey nit ñi dañ koy dund, même ñi nga xam ne dañu nekk biir APR. Yàlla xam na ne xam nañu ne Pastef ak projet bii mooy li mën a suqali Sénégal.
Ci ñaari laaj Ci ñaari laaj yu mujj laay jëm.
Xëy na kay daa am lu leen tënk.
Mooy ndax xalaatoo leen ut un plan B? Ndax xalaatoo leen yéen waa Pastef?
Si, am nañ plan B.
Non, El Hadj.
Am nañ plan B.
Non, dama ne. Xam nga Non, waaw, d'accord.
Non, sérieusement.
Non, dama bëgg nga dégg moom ma terminer suma laaj. Am ngeen un leader boo xam ni popularité am kenn werantew ko. Am ngeen un leader boo xam ni vraiment bu taxaw la, muy Ousmane Sonko. Mais ku ne gis na li nekk ci kanamam. Li nekk ci kanamam lu ko mën a indil jafe-jafe la ci candidature am. Ma lay laaj, ndax parewoo leen pour ligganti keneen koo xam ni bu mënul dem kooku dem, pour que projet bi ngay wax mu mën ko porter, mu mën a nekk njëriñu askan wi?
Président Sonko daf ñu woo réunion pour plan B, ñu waxtaan ba juboo ci kàddu, ñu nekk léegi suñu plan B, suñu plan A Ousmane.